Ku dul sama yaay, awma ku dul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Salaamualeykum wa rahmatullah, xarit yi, mbokk yi, soppe yi. Madame Babou ñëwaat ci ay buffeem. Voilà, mi ngi nii, gis ngeen ko ni catering. Voilà, gis ngeen dîner. Waaw, tey moom préparation dîner. Gis ngeen lii couscous la, comme genre salade de couscous la bu am fruits de mer. Salade de couscous, ça veut dire couscous bu am ay légumes, ñu décorer ko ba mu nice nii, def suñuy fruits de mer, ay crevettes lañ ci daggatee nii ak ay surimi. Gis ngeen ñu def suñu jambon de surimi nii, def ko suñu jambon rose. Voilà, gis ngeen plat bu rafet, présentable, te mun nga ko lekk sax noonu saa nga accompagner ko ak leneen. Voilà, lii ñu def beignet coco, beignet simple, def suñuy roulé de surimi, def suñuy triangle carré, après ñu def suñuy disquette de crevette, gis ngeen ko nii, ak fromage. Waaw, def suñu mélange ba mu baax, def suñu sauce blanche, moom lañ def noonu, farci ko ci biir, daal ci def suñuy crevette. Voilà, lii ay ginaar la, ginaar yu ñu defar ba mu baax, sauce bi moo nekk nii ci biir. Voilà, lii ñu def fataaya, gis ngeen fataaya def ak suñuy roulé. Itam roulé de surimi ak jambon de surimi lañ def fii nii, moom lañ fi mélange nii. Voilà, fii ñu def suñuy neem yu baax, gis ngeen, ak décoration bi, def suñuy sauce kaani. Voilà, madame Babou, xeeti baax baax yi rek lañuy doxal. Ne naa leen saa yu leen ko bëggee ak fu ngeen ko bëggee, nu ngeen ko bëggee. Weekend, waaw, ngay am gan, amoo temps, mbaa ngay anniversaire, réunion, dîner, am say invité yu baax de classe, nga bëggal leen lu classe, lu jaar yoon, suñu gisee rek di nga kontaan, incha Allah. Salaam salaam, ba beneen yoon. Fii rek la, du feneen.
Awma ku dul sama yaay, awma ku dul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.